Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek bilan accident bi nga xamante ne rek daal dinay am ca diwaan bu Xuru Mbàkke, nekk ca commune bu Daala Ngabbu. Nag 9 doomu aadama rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab accident boo xamante ne rek daal dinay am ci diggante yoon bi jëm Jurbel jàpp Mbàkke, ci diggante Ndulo ak Xuru Mbàkke. Mu nekk nag ab minicar boo xamante ne rek dafa yeboon ak njaboot bu demoon ca diwaan bu Touba nag doon jaale ji, fekk baax ca diwaan bu Jurbel. Ginnaaw ci mbir mu nu mel nag la ñu mbëkkante ak benn camion boo xamante ne rek ma nga doon ñëw ca wet ga. Jamono ji ñuy wax nag, ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo ci jëlee gaañu gaañu daal dinañ leen di rawale rek ngir ñu am ak pàcc. Ñu fàttali leen rek ca njëlbeen 6 doomu aadama lañ waxoon ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, waaye ginnaaw nag bi nga xamante ne rek capitaine Modou Tine daal dinay ñëw nag, la mu daal di dakkalaare moo di nag yeneen ñett rek daal dinañ cay topp, mu nekk nag 9 doomu aadama yoo xamante ne rek jamono ji daal dinañu ñàkk seen bakkan. Ñu fàttali leen rek boobule minicar mu nga jógee ko ca diwaan bu Touba, yeboon ak njaboot goo xamante ne rek ñoom ñëpp ña nga fekk baax ca diwaan bu Jurbel, ñëwoon nag fi nga xamante ne moom mooy Daaru Marnaan ngir jaale si fa nag ab dëcc. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci jëwriñ bu ñu dénk nag lépp loo xamante ne rek santé la ak action sociale, di directeur Ibrahima Sy, daal dinay amal ab tukki pa nemmeeku nag foofa ca diwaan bu Touba ngir caytu bu baax dispositif yi nga xamante ne daal dinañu koy jël rek ngir waajal nag màggal gu mag gi di màggalu Touba. Mu nekk événement boo xamante ne rek événement bu mag a mag la boo xamante ne at bu jot dafay dalale ay milliers milliers talibé yoo xamante ne fu ne la ñu duggee ko ci biir réew meek ci bitim réew ngir nag yokk seen kaaraange rek ci wàllum wér-gu-yaram. Ci boobule visite, kii di Ibrahima Sy nag daal dinay wax njëriñ bi nga xamante ne rek daal dinay am nag ci collaboration bi dox ci diggante ñi ngànk wàllum wér-gu-yaram ak organisation locale ba. Ci mbir mu nu mel nag daal dinay assuré que ni rek lépp luy couverture maladie dinañu fexe rek ba mu jaar yoon, moom couverture médicale bu nu mel. Moom ministre bi nag daal dinay rafetlu rek effort bi nga xamante ne daal dinañu koy def ngir ñoŋal lekk paj gi bu baax a baax, rawatina rek ci jamono yu màggal gi, waaye fexe rek ba yokk nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nombre professionnel yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllum wér-gu-yaram ci terrain bi. Moom ministre bi nag daal dina koy jeexale ginnaaw bu mu dëggalee que ni rek engagement bu nu mel nag ak gouvernement bi fas nañ yéene rek soutenir li nga xamante ne rek moom mooy boobule màggal, ndax nag màggal gi mën a jaar yoon bu baax a baax. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci ki li nga xamante ne rek moom moo nekk député bi di Mamadou Lamine Diallo nag daal dinay addu daal nee na daal jot na rek ñu daal di mabal Assemblée nationale bi nag na tabaat yeneen député yu bees. Nee na mbir mu nu mel doon na ko critiquer rek ci nguuru ko Macky Sall ginnaaw nag bu ñu modifié ba noppi rek règlement intérieur bu Assemblée nationale. Jot na nag ñu daal di amal rek li nga xamante ne rek moom mooy élection yi, mabal Assemblée nationale bi, bu ko defee ñu fal ay député yoo xamante ne rek député yu professionnel la ñu doon, député yoo xamante ne rek dinañu fa teewal askan wi, di kat bi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy addu rek ci keneen ki nga xamante ne ma ngay sàkku rek ñu daal di màbbal Assemblée nationale, du kenn rek ku dul Adji Mergane Kanouté. Nee na nag session bi nga xamante ne rek Assemblée nationale doon na ko amal ngir ñu saafara defaraat règlement intérieur ba nag mu may ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko ngir mu amal lii di déclaration politique générale am. Nee na nag constitution bi na mu ko sàkk woon ak règlement intérieur bu réew mi nag, ginnaaw bu ñu ko defee ba mu yemb rek, nañu fexe rek jëm nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel mabbal boobule Assemblée nationale. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay invité constitution bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci article 55 ñu daal di fexe rek ba kii di Ousmane Sonko, ilimaanu jëwrin bu njëkk bi, daal di amal nag ab déclaration politique générale am, di kat bi nga xamante ne rek député bi di Adji Mergane Kanouté da dina koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek fas na yéene amal ab tukki pa nemmeeku niki 3 dàpp 4 fan ci weeru septembre bi ñu jëm. Ci ab communiqué nag la ko daal di fësal niki démb rek ci àllarba ji, ginnaaw bu ñu doon amal conseil des ministres. Ne na nag boobu de tukki pa nemmeeku lam ca namm rek mooy teewee ji coopération bi dox ci quatrième Sommet bu forum coopération sino-africain yi nga xamante ne rek jàpp nañu ko niki 5 jàpp 6 septembre. Ci mbir mu nu mel nag, mu daal di koy dugal ci agenda diplomatique. Moom njiitum réew mi nag daal dinay xam ne rek yëf yi que ne dina amal ab tukki nemmeeku fi nga xamante ne moom mooy ci République populaire bu Chine niki 3 jàpp 4 septembre 2024, ngir waajal nag quatrième sommet bu forum coopération sino-africain nga xamante ne rek niki 6 jàpp niki 5 jàpp 6 septembre bi nag lañ ko war a amal. Yëf yi nag mu ngi ko daal di biral rek ci ab communiqué. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek di Birame Seck daal dina koy yëkkati ginnaaw annulation bi nga xamante ne mu ngi koy sàkku nag ñu daal di koy def loi amnistie bi. Daal dina ci réagir ci atelier bi nga xamante ne rek doon nañ amal atelier formation ak jokkalante ngir xeex rek naka la ñuy jëlee fii violence ci langum politique bi, waaye rek renforcer waat état de droit ak lii di démocratie ci biir réew mi. Ma ngay sàkku rek ci gouvernement bi ñu daal di ubbi enquête nag ci li nga xamante ne rek xewoon na fi ci manifestation ci atum 2021, 22 jàpp 23. Bu ko defee rek ñu mën a xam nag ñan ñooy responsable yi. Kii di Birame Seck mi nga xamante ne rek moom moo nekk coordonnateur bu Forum Civil nag bu section sénégalais Transparency International daal dinay sàkku rek ñu daal di annuler boobule loi amnistie. Bu ko defee rek ñu mën a yóbbu Sénégal fu jëm kanam, waaye nag fexe ba képp koo xamante ne rek laale nga ci yëf yi, ñu daal di lay yóbbu fa mbaxana doone benn. Moom ci jëmi boppam rek ne daal jot nañu dégg ay témoignages yoo xamante ne rek daal dinañu koy def, te ñi ko def du ñenn rek di dul njaboot gi nga xamante ne rek ñoom la ci seen doom ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ne rek jotoon nañ leen jàpp. Ña ngay sàkk nag yoon daal di def liggéeyam ci mbir mu nu mel nag. Ne daal ma ngay dànkaafu gouvernement bi rek mu daal di amal ab enquête ci nu mu gën a gaawee. Bu ko defee rek ñu xool naka la ñuy def rek ba képp koo xamante ne laale nga ci yëf yi rek ñu daal di lay yóbbu fa mbaxana doonee benn. Moom Birahim Seck nag ma ngay invité waat gouvernement bi bu baax nag mu daal di def mbir mu nu mel ngir victime yi nga xamante ne rek ñu ngi jooy ba nëgëñi seen gaañu gaañu nag mun a am ab saafara. Bu ko defee rek ñu mën leen a taxaw bu baax, jàppale leen ci mbir mu nu mel nag. Ma ngay sàkku rek yoon daal di def liggéeyam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.